Moustapha Diakhaté, honorable, ñoo ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi leen di fay, di leen tadagal, di nuyu ñi nga àndal bokk ci liggéey bi yëpp, di nuyu waa groupe bi Sénégal 7, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan, ñu ne ci biir réew mi ak ñi fi nekkut, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu baaxee nu ba li ñu fi wax nekk dëgg tam njëriñ.
Comme ça ni ñuy def saa yu ko jamono laajee rek, ñu janook ñenn ci dëkk bi ñi nga xam dañoo am xam-xam, ñu ràññee la ci, te it nga nangul ñu ko ci Sénégal 7. Ñu nar ko dooree ak arrestation député Cheikh Abdou Bara Dolly. Avant tout, arrestation bi, ban commentaire nga ciy def?
Waaw, du ma jëkkee arrestation bi, damay jëkkee li mu def, parce que arrestation bi conséquence la rek. Ay alikala ji mooy li mu def, wala boog li mu wax. Muy kàddu yu juunu yi nga xam ne daf ko yëkkati teg ko ci deru président de la République, muy lu ñaaw loo xam ne jàpp naa ne aussi gisaguma sénégalais bu ko rafetlu, ndax non seulement moom député la, war na xam ban cër la président de la République am ci réew mi, di la première institution du pays. Am na kàddu yoo xam ne waru ko teg ci deram. Loolu mooy benn bi des itam nit la, mooy boroom kër la, am soxna ki doom. Jàpp naa ne yenn kàddu yu ñaaw yi war na ko weesale boppam di ko teg ci keneen koo xam ne dafa nekk waajur ami doom. Kon encore une fois maa ngi ñaawlu kàddu yi mu wax ba fa ñaawlu yem. Jàpp ne aussi bi mu ko waxee loolu rek moo ci waroon tegu, mooy yoon daf ko waroon a topp, téye ko, teg ko loxo. Loolu aussi bi mu amee, man yëkkati woon naa sama kàddu bég ci le fait que yoon teg ko loxo, di ñaan Yàlla aussi ñu teg ko, di ñaan yoon aussi mu teg ko daan yu rëy ba bu ëllëgee moom, waxuma la moom, waaye keneen dootu xalaat ci def lu mel ni wax li mu wax, parce que nag dafa yomb trop te loolu dafa commencé law ci réew mi, mooy nitu politique, au lieu ñu indi xalaat, au lieu ñu indi argument, ay saaga lañ bëgg di politique, te saaga bokkut ci politique. Moo tax may rafetlu jàpp gi ñu ko jàpp, tey ñaan nag justice mu teg ko yoon yu metti, yar ko ba mu yaru, ba ëllëgee moom dootu ko xalaat a def, waaye ñeneen keneen aussi dootu ko ñeme.
Mais monsieur le ministre, nga jàpp ne am na ñeneen ñoo xam ne tamit wax nañ fi wax ju gën a garaaw li honorable wax, te ba léegi yoon yëngatuwul ci moom.
Loola yoon a def li mu war a def ca loola. Bu fekkee am na ñeneen ñu wax lu gën a garaaw li mu wax te yoon deful la mu wax, loolu yoon la ñu war a xarab. Waaye man li ma wax mooy sama position toujours: képp koo xam ne wax nga lu wër te wax ci réew mi, dañ laa war teg yoon, parce que nag politique du wax lu wër te wax. Politique ay xalaat la yu wuute. Nga am yow nga ne réew mi nii laa ko gisee, keneen ne réew mi laa ko gisee, ngeen waxtaan. Waaye ay saaga ak xaste ak xëble, ay fen ak i sos ak woo fitna, loolu bokku ci politique.
Kon mën nañoo
justice moo deful la mu waroon def, te bu fekkee am na keneen ko def li Abdou Mbacké def.
Kon mën nañoo nangul opposition bi li ñuy wax ni deux poids deux mesures dafa am ci justice bi.
Waaw, bu fekkente ne am na ku def lu mel ni lii mu def, wala lu ko niru, wala xëy na lu ko gën a garaaw, te justice deful dëgg, justice boobaa day nekk justice deux poids deux mesures lay doon. Deux poids deux mesures nag dafa maanaam ku ne war na koo def. Ba mu des justice. Justice ñëpp a ci war a yem. Ndax loolu mooy état de droit. Waaye bu amee ñoo xam ne bu ñu defee dara ñu bàyyi leen, am ñoo xam ne bu ñu defee dara yoon teg seen kaw, su boobaa nekkatuñ ci état de droit, te état de droit nag fu mu néew rek démocratie nekku fa.
Ndax jéggalu gi ñenn ci ay jegeñaalam def ko ci mel ni magam di Serigne Modou Bara Dolly def jëmale ko ci président de la République, dina tax ñu jéggal ko?
Waaw, xam nga loolu moom du sama mbir. Je crois que justice la amal affaire fi ñu toll. Macky Sall moom jàpp ma ne moo koy jégal woon bañ koo jégal, parce que nag justice bi ko téye moom mooy xool ndax da ko war a bàyyi wala da ko war a bàyyi. Maintenant dama bëgg aussi, xam nga Sénégal nag, dama Yàlla baal, dañoo xaw a yor tuuti jikko na fekk, parce que ku xam Abdou Mbacké di ko daan ko déglu, daa nga dégg ci waxam ay wax yu juunu yu muy jël di ko teg ci Macky Sall. Ma jàpp ne ay bokkam yooyu koy jéggalul tey la ñu waroon a jëkke ba mu tàmbalee yooyu, ñu ne ko yem, ne ko li ngay def ëpp na. Xëy na bu ñu waxoon ak moom, jàpp naa ne fi mu agsi dafa agsi. Waaye nag doo bàyyi ba nit ki def tooxi doona ñu teg ko kii nga naan nañ ko jéggalu de, loolu dafa yomb trop quoi. Loolu nag dafay jikko sénégalais, maanaam da ngay def soo tooxi doona ba pare nag ñu ne noonu nañ ko jéggal. C'est-à-dire bu ñu njëkkee woon wax ko ne ko li muy def waru koo def, kon xëy naa yaakaar naa du agsi fii.
Te de réagir na bu ñu sukkandikoo ci benn ci ay mbokkam, mu ne prison metti na, te c'est la première fois muy dugg prison, musul jot convocation ci àddunam. Est-ce que jàpp na day rëccu?
Waaw, mais xam nga li mu def moom moo gën prison ko gën ci ki mu ko def. Li mu wax Macky Sall. Loolu wax maanaam ku ko bu ko waxoon ñoo ñu koy waxal loolu, bu fekkoonte ne keneen da ko wax seen waajur, jàpp naa ne duñu réagir noonu. Problème bi nañ nangu ne tooñ na ba noppi, te bu liñ jëkk li ñuy wax, li ñu jëkk li ñu mujj nii, bu ñu ko jëkkee woon xëy na du agsi fii.
Encore une fois, moo tooñ. Prison nag neexul ci kenn. Waaye ku fa dem ci saw tooxi doona yaa loolu fa daal yaa ko teg sa bopp. Xam nga prison am na ñu fay dem génne fa sac, parce que xëy na dañ leen tooñ ñu dem fa. Moom nag daa tooñ dem fa. Je crois que loolu rek doy na gàcc.
Mais amul ñeneen ñoo xam ne tooñ nañu askan wi nga xam ne moo fal président de la République? Am na jamono yee benn député bu ne dañoo war a jël ay jaas yi.
Xam nga loolu tontu woon naa ci bu yàgg. Xam nga loolu ba mu ko waxee rek ci saasa laa ca wax la ma ca war a wax. Justice ñàkk a def la mu war a def, kooku problème mu justice la, man du sama problème. Man jàpp naa ne kooku ba mu waxee loolu, dañoo war a dal ci kawam. Justice defu ko, loolu problème mu justice la, maa ngi koy ñaawlu. C'est-à-dire bu ñu bëggee réew mi am jàmm, nit ñi nañuy waxante waxi nit te bàyyi saagante bi ak tamaate bi. Et malheureusement léegi Sénégal li fi xew mooy politique gu saaga la, politique gu sos la, politique gu fen la, politique gu woo fitna la, au lieu mu nekk politique gu waxi xalaat. Ah, xëy na peut-être politiciens yi dañu amatul programme, moo tax ñu saagante.
Alors kàddu yi Ahmed Suzanne Camara yi moom noo ko gisee jëmale ko Sonko, dañ ko war a rey?
C'est la même chose. Dama koy ñaawlu ni may ñaawloo nag kàddu yi Ousmane Sonko génne keroog ci seen meeting ba, di wax ne bu ñu manifestation amatee, bu ñu dem, bu ngeen dajjee këru responsable yi waa réew mi, da ngeen fekk ay milliards. Mais jooju wax, wax gënu ko bon, wax gënu ko bon. Waxoon na lu ko jiitu lu bon ba mu naan président yi fi nekkoon ku leen rayoon dagan na. Xam nga problème bi, bu ñu bëggee nañu poser la question de fond, mooy débat, maanaam saaga ak wax lu juunu ci politique. Sénégal dafa commencé nag di ëppi loxo. Maanaam bu ñu bëggee li ma wax réew mi tàkk, mooy bu kenn bu kii waxee lii, bu ko kenn ñaawlu, wala ku ko ñaawlu ñu saaga la, parce que Ousmane Sonko moom ñi ma àndal képp ku ñaawlu yoo xam rek ñu saaga la. Te xam na ko moom, te musul sul yëkkati kàddoom ne nañu na ay nitam nañu bàyyi saaga.
Ah, wax na ko ci conférence de presse.
Xaaral magal rek. Xam nga moom wax toujours mi ngi yàqal Sénégal loo xam ne nit musu ko yàqal Sénégal. Waxuma 14 nit yi mu rey lu mois de mars.
Moom moo ko reylu wala?
Moo ko reylu. Non, xaaral magal rek. Waxuma alal ji yàqu ci réew mi, mais jikko yi mu commencé yàq moo gën a garaaw. Mooy lan? Dema dem ba gëmloo ay nitam ne ñoom ay gone yu tuuti mën nañoo saaga seen moroom mi ndey ak seen moroom mi bàyyi. Gëmloo ay nitam ne ay war nañoo mën a saaga ay xalif généraux te dara du leen ci fekk. Loolu c'est inacceptable. Ay nit boo koy yar, bu fekkee daa ànd ak yow gone, da ngaa war a fexe ba la nga say doom du def nga di leen ko tere.
Boobu ana justice?
Xaaral rek, dama lay rappel. Gis nga si Anta Diop dafa daan wax toujours ay goneem ni li ma seen bàyyi wóoloo ba bàyyi ma ak yéen moo tax bëgguma dara jot leen. Loolu mooy ciru kilifa. Kilifa bu fekkee ay gone dañoo topp ci yow, xamuñu dara, gëm la, yow yaa leen war a jaarale ci yoon bu baax, waaye doo leen bàyyi ñuy saaga. Et malheureusement nag Sénégal léegi li fi xew mooy nitu politique kenn ku ne da ngay wut say saagakat, jox leen ay ordinateur, wutal leen ay connexion, ku nga rek ñu yàq la musiba. Loolu dafa war a dakk. Loolu nag yéen journalistes am ngeen ci responsabilité, parce que nag bari na ci ñoo xam ne seen forum yi nekk seen site internet yi fa la ñuy saagaa nit ñi, te du ngeen ko bloqué, te mën ngeen ko bloqué. Techniquement c'est possible, xam naa li ma la wax. Bi ci des mooy gouvernement bu Sénégal aussi, xaw ma ki nekkut ci réew mi moom, kooku mu ne su ki newut bitim, ki nekk bitim réew kooku jëfe naa réglé, waaye ñi nekk ci biir réew moom, ku fi saaga ku ne balaa 24 heures bu neexee gouvernement ñu teg la loxo. Encore une fois, nañu bàyyi saaga yi ñu dugal ci politique ak wax lu bon te indi ay xalaat. Xam nga nag ma la bu ñu demee ba politique nekk concours saagante, concours waxante lu bon, eh bien su boobaa nañ xam ne Sénégal fi mu jëm baaxul.
Alors geneen kilifa gu ay kàddoom wala jëfam sax def polémique, mu di président de la République mu recevoir Kaliphone mi nga xam ne moo daan jël ay saaga di ko teg ci gouvernement bi, di ko teg ci amit ci président de la République, mu recevoir ko fële ca France.
Loolu de xam naa ne man bind naa ci, yaakaar naa xëy na da ngaa bëgg moo waxaat ko rek, waaye wax naa ci ba ñëpp Sénégal yëpp dégg ko, ñaawlu ko, ndax dama jàpp ne président de la République moom c'est une institution du pays. Moom mooy incarner la nation ak i valeur am. Gis ko jafe lool, gis président de la République lu jafe la. Am na Sénégal yoo xam ne peut-être 5 at a ngi nit ñi di ko topp, mënuñu koo gis. Ab mu recevoir nit koo xam ne da ko doon saaga, loolu rek déjà jàpp naa ne lu juunu la. Beneen bi ci des, mu accordé ko interview alors que peut-être y a des centaines de journalistes wala centaines de groupes de presse yu ne woon si wa man am président de la République mu interview ko.
Effectivement.
Moom muy nangu ab saaga, ku ko doon saaga di ko interviewé. Loolu bu ñu deful ndànk dana nekk loo xam ne day encourager saaga, rawatina ci loolu am bi ñu jàppee Abdou Mbacké ci li mu wax Abdou ci Macky Sall lu ñaaw. Maintenant nag li ma wax sànq, débat saagakat ci politique la ñu war a régler, parce que nag opposition bi fexe nañ ba koo xam ne saaga dong la ko nit ñi xamee, du xam-xamam du dara, bañ na ma ko conseil municipal. Réunion bu mujj bi opposition bi doon def ci place de l'Obélisque, jël na fa kàddu. Autrement dit, c'est-à-dire classe politique gu Sénégal maanaam moo nar a dugal Sénégal ci musiba moo xam ne buñ ci duggee duñ ci génn. Mooy jàpp ne ay ñàkk teggin, ay sos, ay fen, ay yee fitna ci la nit ki di nekkee politicien bu mag. C'est pas vrai.
Un vrai leader politique, ci xalaat lañ koy ràññee, waaye kenn du ko ràññee ci saagakat. Kon encore une fois, maa ngi ñaawlu le fait que président recevoir saagakat boobu, di ñaawlu aussi ñi nga xam ne dañuy saaga ci opposition. Autrement dit, la question de fond mooy mbirum saaga lañ war a génn ci politique.
Alors mbirum saaga moom ñu war a génn ci politique moo taxoon ñu jëlee Assane Diouf fa mu nekkoon di États-Unis indi ko, te defuñu ko noonu ci Kaliphone mu recevoir ko, ndax jàppoon ni kee dafa bokk ci moom, kii bokkul ci moom.
Xam nga, loolu wax naa ko ba pare, je crois que c'est clair quoi. Xam nga, man nekkuma fi di méngale ay saagakat, saagakat yëpp laa bañ. Du ma nekkuma di comparer ay saagakat. Kaliphone muy saaga ak Assane Diouf muy saaga, ñoom ñëpp a bon, ak gone Ousmane Sonko yi di saaga, ñoom ñëpp a bon. Saaga ci boppam moo bokku ci politique. Man nekkuma di leen tollale. Ñoom ñëpp a bon. Lu bon moom, bu ko ñëpp doon defit, du ko tax a baax. Lu bon, bu ko ñii def bàyyi ñi, du koy day bon rek nag. Kon encore une fois, débat bi nekkul ci ñuy méngale naan diw saaga na, diw saaga wu déedéet. Saaga ci boppam moo war a génn ci politique, ak ku ko mën di def nag, ak kuñ ko mën di defal.
Opposition bi ñu gën cee ràññee Yewwi Askan Wi, def nañ seen démonstration de force fan yee weesu fële ci place de la Nation. Yow, naka nga gisee seen manifestation boobu?
Xam nga, souvent sama Sénégal damay wax ne xëy na peut-être xëy na yéen journaliste da ngeen di ay gone. Maa ngi gis sax benn journaliste mu bind ne c'est inédit, musul am lu mel noonu. Xëy na day gone. Sénégal nag dafa bari ay xale, parce que Sénégal moyenne d'âge bi 18 ans la, maanaam boo xaajee réew mi ñaari xaaj, nit ñi 18 at la ñu am. Kon ñooñu xëy na maanaam am na yu xew ci réew mi bi muy am boobu juddooguñu. Et puis ma jox leen ñaari benn secret bu simple. Gis nga, journaliste bu événement amee, rassemblement, daa war a def ñetti yëf la war a def.
Mooy lan?
Laaj ñi ko organisé ni leen ñaata nit a ñëw, ñooñu ne nangam. Mu laaj police, parce que police ñoom dañ koy calculer. Su noppee, moom journaliste bi mën naa calculer boppam. Gis nga, avec Google mën ngaa xam mbooloo mi fañ nekk ñaata mètre carré la. Soo ko xamee, boo multiplier deux personnes par mètre carré, ban ngaa xam le maximum de nit ya fa nekk. Gis nga, loolu bu ngeen ko defoon, da ngeen di xam ne foofa la fa nekkoon gën gaa bari ëppul 10 000 personnes, gën gaa bari ëppul 10 000 personnes, parce que xaju fa leen, lu ko ëpp xaju fa. Mais malheureusement, xëy na yéen langage yu ñi ko organisé ngeen ñëwaat si inédit, démonstration de force. Franchement, surtout ñoo xam ne ils ont gagné Dakar de 100 000 voix, je crois que vraiment war nañu mën a organiser nag meeting boo xam ne xëy na 50 000 personnes nekk fa.
Da ngaa bokk
Foofee ñu ko doon defee, 10 000 personnes xaju fa.
Da ngaa bokk ci ñuy jàpp ni échec la.
Non, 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 je ne raisonne pas comme ça, je parle du factuel. Man loolu appréciation la. Xam nga, échec la ak réussite la, appréciation. Li ma la wax ni c'est damay apprécier. Dama lay wax ne la démarche boobu ngeen war di utiliser yéen. Mooy bu dara xewee, bu manifestation amee, ngeen laaj ñi ko organiser ko ñaata ngeen, ñu ne la nangam, ngeen ne man organisateur yi nee nañ nangam, ngeen laaj police, police ne nangam, yéen seen bopp ngeen defal seen calcul. C'est comme ça que font tous les journalistes du monde. Malheureusement Sénégal, xëy na loolu góorgóorlu julee.
Daañu ci góorgóor incha Allah, mais
Waaw, moo gën quoi, parce que nit ñi boo leen di informer, da nga leen di war a jox lu factuel, loo xam ne day am maanaa, te bañ leen jox sa xalaatu bopp. Malheureusement nag fii bari na yoo xam ne.
Mais xam nga, ñoom duñu accordé kenn interview, dañuy dikk rek taxaw wax. Mënoo am possibilité pour laaj leen ñaata nit ñoo fi.
Ah kay, vous pouvez le faire. Non, non, xam nga organisateur bi xam ngeen ko. Organisateur mooy ñi bind demande bi, ñooñu xam ngeen leen, parce que ñaari nit la ñu doon, gën gaa bari. Mais bu la demandé: monsieur, vous ñaata ngeen, ñaata ñoo ñëw ci ndaje mi, mën nañ leen a wax 100 000. Police, bu ngeen demee laaj leen, commissaire de police bu ngeen ko laajee wala sous-préfet, mu ne leen nangami nit moo ñëw, da leen di jox appréciation. Yéen tam ngeen xool fi ngeen nekkoon, parce que surface su obélisque mën ngeen ko xam par Google. Yow mën ko xam, xam ne ñaata mètre carré la, ñaata mètre carré nga multiplier ko par deux personnes, da nga xam à peu près maximum ñaata nit dafa war a nekk. Soo ko defee nga ne Sénégal yi, ah, ñi ko organisé nee nañ nangam, police nee na nangam, waaye ñun en tant que Sénégal 7, ñun nangam lañu gis. Je crois que lu mel noonu moo gën quoi.
Ousmane
Souvent nit ñi dañuy, politiciens dañuy nax nit ñi quoi, di yokk di yokk. Loolu nag du Sénégal rek, ah, c'est dans tout le monde entier. En général, les organisateurs dañuy yokk, police day wàññi, journaliste nag mooy fexe ba mu équilibré. Loolu la Sénégalais yi xaar ci liggéey boobu quoi.
D'accord, naka nga gisee intercoalition bi, Wallu ak Yewwi Askan Wi?
C'est un concubinage politique.
Comment?
Concubinage politique moom la, du intercoalition.